Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziara ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, di ñaan borom bi subhanahu wa taala boole ñu jéggal. Ñu ñëwaat benn yoon ci jàngat yi ñuy faral di def léeg-léeg ci jamono ak tolluwaayam. Bokk na ci jàngat yi ñuy laaj ci yoo xam ne dañ koy laaj, maanaam question la bu ñuy posé ci loo xam ne yaakaar nañ ni mi ngi tardé nit ñi. Est-ce que yaakaaroon ni est-ce que ñoom duñ ko jéggi nag, dem xooli leneen loo xam ne moo ñuy avancé, moo ñuy jëmale ci kanam? Maanaam coow lu fi jàlloon te mi ngi bëgg a durer ci wàllu Adji Sarr ak xawma Ousmane Sonko. Wax jooju, mbokk yi, mi ngi ñuy bëgg a tardel, mi ngi ci plateau yi, mu ngi ci YouTube bi, fu nekk rek loolu la ñuy coofee léegi. Yooyu yëpp nag ay feebar moo koy waral ci réew. Réew dafay feebar comme ni nit di feebaree, comme di rox di feebaree, comme ni xol di feebaree. Réew dafay feebar ci anam yu bari. Suñu réew nag dafa feebar, moo tax léeg-léeg dañuy topp loo xam ni jëmalewuñu kanam, nekk ca rek continuer ca. Moo tax loolu war naa féetee boor, ñuy liggéey continuer dem àggale ji seen liggéey nag. Bu dee ni justice moo koy leeral, nañ ca dem tamu leerali ji ko, bañ a jeng tëddee njaaxaanaay, àtte fu dëgg gi féetee féetee fa. Fañ jàpp ni fa la dëgg gi féete, la leen enquête yi woon ne mooy dëgg ga, ñu féete la ko fa. Dëgg gi leer, ñëpp xam ko, mu féetee boor. Waaye mbokk yi, bari na sax yoo xam ne yu xew la, yoo xam ne war nañ cee bàyyi xel, war nañ koo leeral, yuy daw ci suñu société. Li Cheikhul Xaaji Malik waxoon ni yi nga xam ne ayib la woon, léegi dafa mel ni mujj lu dagan ci diine. Loolu nag moo ñu sonal, suñu àttey bopp yi ñu jël tegal ko suñu bopp, loolu moo ñu sonal. Moo tax bu ñu arrangé rek ñu xëcc teg ci suñu wet. Moo tax may wax toujours, suñu réew dafa feebar. Feebar bi mooy lan? Kenn ku nekk na xalaat rek, nit koo xam ne ñaari nit ñoo xam ne dañoo jotee, ñu ne nañ dem ci wàllu yoon, ñëpp ni du ci dal. Lu tax ñu ne du ca dal? Parce que yoon wala ñu wóoluwul. Yoon woowu nag war naa xoolit dox, wala war naa xoolaat doxalinam bu baax a baax a baax, war naa xoolaat doxalinam bu baax, war naa fexe tamit ba njabootam ya nga xam ne ñoom la yilif di leen àtte ñu doyloo ko. Na muy àttee doon àtte boo xam ne day tege ci yoon, donte sax waman lam yaxkum bi ma anzalallah yooyu Yàlla wax dañ ko fa bàyyi, waaye la nga xam ne moom la ñu bind tëral ko mu nekk ay constitution, ñu respecté ko, di ko jaarale ci yoon. Ku am dëgg ñu jox la dëgg, ku ñàkk dëgg ñu xañ la ko. Buñ ko defee, yaakaar naa yëf yi dina gën a jub, dina gën a jaar yoon tamit, te nit ñi dinañ ko gën a ñeme. Kuñ ne wàllu yoon am na nu mu doon demee, buñ ne diwkat dañ koo tuumaal ci viol, ñu ne nañ dem ci wàllu, nañ dem ci yoon. Ñoom ñaar ñëpp dañuy sawar a dem ci yoon, parce que xam nañ ni ki am dëgg dinañ ko jox dëgg, ki amul dëgg tamit dinañ ko won ni ko nekkoo ci dëgg. Loolu nag foog ñu jéem ko jubbantiwaat ba mu tege ci yoon, ba nga xam ne ña ca nekk duñ far fenn, dañuy yore seen yoon la ñu bind, texte ya ñu bind dañ cay tënku di ca jaarale mbir mi, nga xam ne buñ ñëwee rek ku am dëgg dinañ la ko jox, koo xam ne wàcc nga yoon tamit ñu wan la ne la yow mi yaa wàcc yoon. Buñ ko defee rek noppalu. Donte nag man yooyu yëpp ci wàllu bu fekkente ne sharia la, yooyu moom bu boobaa dañu koy dàq. Ndax man toujours damay wax ne daf may jaaxal léeg-léeg ci réew moo xam ne dañuy wax ni réewu jullit lañ. Boo demee ci université ba, ñi nga xam ne ñooy suivre droit dañ fay fees tel, kii naan man avocat laa bëgg a doon, kii naan man lii, kii naan man lii, kenn ku nekk ak la mu bëgg a doon, te ñu ne ay jullit lañ. Mbokk yi, jullit du doon avocat. Jullit tamit munta nekk jullit doon juge wala mu doon président tribunal ba wala procureur ba di atte woo loo xam ne atte yi Yàlla tëralul la. Atte yi Yàlla tëralul boo koy atte tënkootoo ci l'islam. Wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul kafirun, wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul fasiqun, wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul zalimun. Sa attey bopp boo ci dee atte nit ñi, tooñkat nga. Sa attey bopp boo ci dee atte, fasiq nga, ab kàccoor nga. Sa attey bopp boo ci dee atte, ab yéefar nga. Kon nag yooyu ku ci nekk mënoo doon jullit. Yooyu jara bàyyi xel la, ba ñi nga xam ne ñooy ay ndawi lislaam di jàng mën a xam fan la ñuy teg sa tànk. Nee naa la nag lu góor ga waxoon ni li ayiboon léegi dafa mujj moom doon lu mel ne lu dagan ba pare, dañ cee d'accord nag far dëppoo ci, kenn garaawalatu ko. Moo tax léegi loolu garaawul. Da ngay wax mu ne la man ab juge la ba pare bëgg a doon jullit, romb na sax jullit ga, waaye ma nga ci biir ñi nga xam ne daanaka ay agrégation la ñu am ci julli ci biir diine ji. Maanaam ñi nga xam ne ñooñu la ñuy tudde ay tijaan, da lay wax ne la man taalibe diw laa, man tijaan laa, kii naan la man murid laa, kii naan man lii naa, kii naan man lii laa. Parce que ñooñu Ay tànneef lañ ca biir. Boo déggee toujours ñuy wax tijaan bi wala ñuy wax murid bi wala ñuy wax xaadir bi wala nangam, mooy ñooñu agrégation lañ am ci wàllu diine, comme ni nga xam ne noonu la ko al ustaz sama soppe Mouhamadul Amin di jàngale di wax toujours ne ki nga xam ne dafa tënku ci sharia, kooku dafa tënku ci tariqa, kooku dafa am jagle boo xam ne moom la am ci diine, dafa am tamit nu mu war a mel ci diine l'islam. Maanaam diine l'islam am na fu mu diineem am na fu mu war a àgg foo xam ne doonatul n'importe qui sax ci wàllu diine buñ ko mënee wax, bu fekkente ne rek koo xam ne respecté na ko la. Kon jullit munul nekk attekat ci atte lu Yàlla daganalul. Bàyyi leen ci xel. Lépp lu ca séq nag, képp ku ca bokk rek ca nga bokk. Moo tax man la président yaak juge yaak procureur yaak ñëpp seeni mbir daganul. Avocat yi tamit lañuy liggéeyee daganul. Avocat daganul, avocat daganul, avocat daganul. Beneen a ngi nii tamit boo xam ne léegi garaawatul. Léegi ku fi am doom joo xam ne day yëngatu ci wàllum tëgg ak fecc ak way, ndam nga koy def, te yooyu daganul, yooyu daganul. Musique daganul, instrument ba moo tax mu xaraam, rawatina nag jigéen joo xam ne moo koy def, loolu fa xaraam. Jigéen du yëkkati kàddoom ñi di ko dégg, jigéen du yëkkati kàddoom ñi di ko dégg muy jàng ay way nit ñi di kontaan. Ah, loolu lu jar di bàyyi xel la. Jigéen kenn du dégg kàddoom, kenn du dégg tamit kàddu yi takkaayam yi muy takk ñuy yëngatu, yooyu dafa xaraam. Ah, làmb ji tamit dafa xaraam di, làmb ji dafa xaraam, te gaa yi mbër yi ndeysaan na ma Yàlla jéggal, buñ boo àndoon ak ñoom ñuy dem ci benn kilifa, boo xefee ñoom ñoo lay njëkk a gis kilifa ga, ñoom la ñuy jiital, ñoom la ñuy favoriser, ñoo nekk ca kaw. Am mbër du doon kilifa, fecckat du doon kilifa, woykat du doon kilifa. Ñooñu duñ ay kilifa, ay niti seytaane lañ, wàllu seytaane lañ jiite. Nañ leen bàyyi ak seytaane, jéem leen a xëcc ñu jugee ci wàllu seytaane. Waaye ci fecc mi laa yóbbu sama yaay Màkka, taxul mu dagan de. Fecc ci way yi laa yóbbu sama yaay wala sama papa Màkka, taxul mu dagan de. Ci am métier avocat mi nga xam ne moom laay liggéey, ci laa yor suñu waa kër, ci laa nangam, taxul mu dagan de. Bu fekkente ni nit ki li muy liggéeyee di ci teral ak njabootam, di ci teral ay waajuram, day tax mu dagan, kon kiy jaay boppam pour teralee ko seen waa këram day dagan. Loolu nag ak lu mu bëri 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 bëri, lu mu siiw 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 siiw, lu mu yaatu yaatu yaatu, du dagan. Mook jigéen ji nga xam ne dañuy yëkkati seen baat di wax ca kaw naan dañuy jàng, dañuy jàng, ay waaykat lañ wala waaye ci diine ji lañ, ay jàngkat lañ ci diine ji, ñooñ tamit ñoo ci yem de. Yooyu dafa xaraam, yooyu daganul ci diine lislaam. Waaraatekat yu jigéen ñi sax fekk góor ñaa ngi koy man, dañoo war a dem toog. Ñooñu tamit nañ ko bàyyi xel. Yii yépp mbokk yi, diine dañu ko tëraloon, tënkaloon nañu ko ni ñu nañu teg foofu suñu tànk. Ñun nag wàcc nañ ko bu yàgg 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 yàgg. Léegi wa ma kaana ayban sara xusnan, lépp lu ñaawoon léegi rafet na. Munta rafet a rafet a rafet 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 ba dagan nag, donte ñëpp a koy def. Moo li ma waxoon ci gynécologue yi, donte ñëpp a koy def, góor du faj jigéen awraw jigéen, góor du ko faj, jigéen tamit du faj awraw góor. Yooyu daganul mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Yii daal ay jàngat la, ngeen baal ma, ay jàngat la yoo xam ne bëggoon nañ ko indi tey pour wax ni ñi nga xam ne ñooy coow ci wàllu mbir mi, Ousmane Sonko nangam Sarr ak Adji Sarr ak patron bi xaw ma nu mu tuddati, ñooñu noonu ñëpp seen coow la, war nañoo dem justice, justice leeral ko, ku nekk wéy nag nekkat say activité nag, coow loolu jeex. Te war nañoo lijjanti leen tamit, bu fekkente ne dañoo dem ñu ni la ndaw sa wax dëgg na, dëgg la, loolu war nañoo lijjanti ba loolu warta mën a tere doon, warta mën a tere doon, warta mën a tere doon Ousmane Sonko candidat laa bëgg a wax. Lu tax waru koo mën a tere doon? Parce que nag ku Yàlla suturaal moo fi nekk, waaye li fiy daw ci réew mi kenn xamul lu mu toll de. Réew moo xam ne dañ naan nit danaan man franc-maçon laa woon, doon na fi président. Réew moo xam ne ku doonul woon jullit te jullit ñaa fa ëpp, doon na fi président. Noonu moo réew moo xam ne ku nekk mu nga ci biir état ba, góor jigéen yaa ngi ci biir état bi di góor jaa ngi, jigéen yaa ngi fi tamit di politique, di laal, di laaj nguur gi, ñoo yées. Kon nag koo xam ne dañ laa jiiñ te dara leeruñu ci, bu demee bañ ne sax loolu sax justice feeñal na ko, leeral na ko sax, waru laa mën a teree bokk. Maanaam askan wi ñooy war a tànnal seen bopp. Bu demoon bañ ne dëgg la, ñëpp ne dëgg la, du tere waa ji dañ ko war a bàyyi mu dem.
Mu dem ca élection yi bokk, doon candidat comme ñëpp. Bu neexee sénégalais yi, buñ ko tànnee baax na, mu jiite leen. Buñ ko tànnul, tànn keneen, keneen tamit jiite leen, comme niñ ko defee ñeneen ñi. Ñeneen ñi kenn waru leen a génne de, kenn waru leen a génne ci làng gi ni leen bokkatu leen. Dañoo war a ñëw bokk, sénégalais yi tànnal seen bopp. Ku ànd ak bu àndeek tànn Yàlla, kooko doon kooko ñëw taxaw fi. Gëm naa ne tamit li nit ñi wax toujours, faagaagal homme politique kenn mënu ko. Maanaam ku war a wala boog ni ma bëgg a wax mooy faagaagal wala xañ nit koo xam ne dafa ñëw bëgg a nekk ci nguur gi, nga ne dama ko koy xañ, loolu kenn mënu ko, parce que qul lillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Yàlla moo yoru nguur, moo koy jox ku ko neex, nangu ko ci ku ko neex, joxaat ko ku ko neex, teral ku ko neex, toroxal ku ko neex. Loolu ci loxo Yàlla nekk, nekkut ci loxol mbindeef. Kon loolu moo nekkoon jàngatu tey bi, mbokk yi. Lu ci jub ci mbaaxu Borom bi subhanahu wa taala la, lu ci dëng ci matadi ak ñàkk xam-xam ki doon wax la. Jaalana allahu min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.